Yenn saa yi seen way yi, man j'ai un peu du mal à l'écouter kii le matin. Yi way guddi la. Bëgg naa la, bëgg naa la. Yaa ngi may gaañ, yaa ngi may gaañ, damay nelaw.
Xam ne bëgg naa la.
Déglu.
Yaa ngi may tooñ.
Felal felaale ko te riij sa ndigg ñu dox daje.
Li interdit au moins de 18 ans lañ ci waroon bind.
Tasal sama lal bi, dinaa ko lalaat, jaral nga ma.
Yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ, damay nelaw.
Waaw, lu tax mu yambare?
Toog ñu
Waaye lu tax mu bëgg def boppam yambar? Fu ñu ko yeewee mu ne yaa ngi may gaañ, yaa ngi ba pare gaaw ak may ay doomam.
Tasal sama
May naa la ndee la kii ba ki ne Juuf.
Yaa ngi may tooñ, yaa ngi may tooñ.
Waly yambar la.
Baby ju Toog ñu jàkkaarloo, doo fi nelawee.
Xoolal lii. Gaañ nga ma.
Tey ni wi de.
Waly, yow nga war a yow yaa war a gaañaate. Waly ki def ma nànk. Waly ki daan nga ma yooxoo. Nga war a gaañaate naan gaañ nga ma séeri.
Jugal toog.
Yambar bi.
Jàkkaarloo.
Cim.
Nelawee.
Kañ nga ma chéri.
Mu ne ko gi gerte mat na xorom, goj géej la jóge. Gerte gi soxlul ku ko xorom ndax géej la jóge. Nañu fettal Fallou Dieng mi in sabañal ko mbés.
Kii gerte mat na xorom, géej la jóge.
An Émilie, yaa ngi dégg.
Feccal Fallou Dieng mi in sabañal ko.
Nga naan lay lay la la. Maa ngi kontaan ne ñoom rakki, ñoom Aïda, madame Thiam, An Émilie ña nga GFM, maa ngi leen di béggee bu baax ay waay.
Écoute sur RFM.
Kii gerte mat na xorom, géej la jóge. Nañu feccal Fallou Dieng mi in sabañal ko. Indi xit, indi xit, indi xit, lay lay la laaw ah ma wuy. Bëgg ndawal su la taxee fekk ñey mu taxaw nga di ko galgal.
Nga naan sa tànk dam bëgg ndawal.
Su la taxee fekk ñey mu taxaw.
Écoute sur RFM.
di ko galgal sa tànk dam.
Nga naan jàmbur bu nes nes ba Yàlla wërsëgal ko ma ne aslëf.
Mu di ko korkoral, yow nga jógee feneen ko doxee gannaaw ni ko koral.
Écoute sur
Su la jàppee yatu kel kuru bay fal ba ñu Tuubaa Dakar ba ci xiir laaw dina la sàppee, dina la génnal sa tànk dama.
Bëgg ndawal.
Su la taxee fekk ñey mu taxaw nga di ko galgal sa tànk dama. Bëgg ndawal su la taxee fekk ñey mu taxaw.
Lay bëgg ndawal bu la taxee fekk ñey mu taxaw nga di ko galgal sa tànk damm. Maa ngi lay kontaane ba Jibi Diouf, Jupiter Diop, maa ngi bég ci yéen bu baax a baax a baax. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Bëgg ndawal su la taxee fekk ñey mu taxaw nga di ko galgal sa tànk dama.
Eh way.
Bëgg ndawal su la taxee fekk ñey mu taxaw
Écoute sur RFM.
May sa déglu.
nga di ko galgal sa tànk dama.
Mu naan Nga naan jàmbur bu nes nes ba Yàlla wërsëgal ko ma ne aslëf.
Mu di ko korkoral, yow nga jógee feneen doxee gannaaw ni ko koral.
Écoute sur
Su la jàppee yatu kel kuru bay fal ba ñu Tuubaa Dakar ba ci xiir ak laaw dina la sàppee, dina la génnal sa tànk dama. Bëgg ndawal.
Ma ci poste kenn du ma kuli, man du ma leetar bu ndaw.
Naan duma reetar bu ndaw, xajuma ci pos te kenn du ma këñëx këñëxee, duma leetar bu ndaw.
Te ban ne la ma xam a bëri sentu leen ma arena.
Fallou Tine, jërëjëf. Jibi Diouf.
Ma jóg xiir may caw fas bi noon bi laa yër.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Tiim sa kaye te bind am lu mu wax na du ca dellu ay rabam koy biir. Dama mën a taasu biir man te kenn du ko dindi. Ñëw Dakar toog di jaay.
Loolu ki naan manifestation bi amoon Sénégal, kii moo ko fi indi woon, affaire ruqulaalo. Xoola kii, xoola Jibi Diouf.
Cheikh Fall, xam nga Ruqulaalo ni nga ko bëggee, ni ma ko mënee. Mayoo xale ba xamoo Ruqulaalo. Mayow ñeenti famille sama xol la. Balla Samb Seydi Jàppa jeg yaa piire. Xam nga joxo jaan ci sama waay la. Papa Laay Rose Ndiaye bëgg naa la. Ibou Samb sigil ma lay seet. Ana la minaar Biram Ndiaye Rose jaaraama. Moo asak Modou Mbaye Bekkaay fu mu toogee. Adrame Seras yaay gaynde. Ana la min Ndiaye Abdou Aziz Ndiaye sama nit.
Salamata Ousmane Diallo.
Youssou Diagne bëgg naa.
Nee na Serigne Saliou Seck, il connaît bien Ruqulaalo.
Jarka yëngul. Jibi Diop fay na sama mbokk.
J'aime bien Ruqulaalo. Xaw ma kan moom, mais man moom j'aime Ruqulaalo. Ruqulaalo moom j'aime trop. Yàlla na jàmm yàgg. Maysa, sa yaay Ngoone, boo demee nga santal ñu ko. Waaw, nga santal ñu ko bu baax, ne ko réew mépp kontaan nañ ci moom.
Neex neex neex.
May toqal ci xol yi neex neex, daa war a neex.
Écoute sur
Mamadou Mohamed Ndiaye, son bi mooy son nga ci fin bi.
Ci xol yi neex neex.
Am day lim animateur yi.
May toqal ci xol.
Dem ba yegg ci man naan ma abax.
Yi day neex.
Abax tëyëxal kii Ndiaye foofu koy daane. Ndiaye ay waxi tëyëx, Ndiaye ay waxi. Ndiaye maa ngi lay nuyu baax bu dee yaa ngi may dégg.
Dafa seer, laaj ko ban.
Sama grand la, grand respect.
Ku la waxati kores boo daan laaj ko ban frontière la.
Maanaa ci nit.
Kii mooy Modou Ndiaye maanaa.
Jikko la.
Moo woyoon maanaa après booy seen waa koñ yi.
Moom kàddu la.
Sénégal.
Ci jëf.
Bul fi bañ dara may sa mbay booy bi moo woy ah taaj tarata taaj ah.
Ci jëf.
Après seen waa koñ fàtte turam.
Fi ñu roy.
Bu rombee ñoo ah Modou Ndiaye dafa xeex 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 ba sonn. Son bi bi muy xew. Moom moo Ndiaye mi ngi xeex rek. Ah lii.
Maanaa.
Nit ko am soxna ami doomam way way wi way wa jeex booy bëgg fàtte turu grand bi bu demee jàkka ji sax dem yot si yaadam dem jàkka ja booy di làq ah dañ lay defloo ngay xool góos. Moo Ndiaye dafa xeex ba sonn.
Ci wax moom.
Ci maanaa gi dégg nga uwaa gi nga ci tempo la ko waxee.
Royukaay la.
Daaj ndaaj dara raaj
Day métti.
Lii seen booyi koñ yi moo tax gis nga Sénégal bu fi bañ dara luñ la wax bu la naqaree sax reetaanal boo wéetee jooy.
Ci nit moom.
Xoolal moo Njaay, xoolal moo Njaay ak ñi mu toll.
Ci wax.
Après xaw moom daan def gaz, moom daan afra.
Ci jëf moom.
Booy naan ko uwaa.
Fi ñu royukaay la. Day métti. Maanaa ci nit moom jikko la. Ci wax moom kàddu la.
Moom nee na du uwaa bi moo ko doon déranger, mais booy yi dañ koy commencé naan ko taaj taaj tararaj uwaa.
Nit moom.
Te yii dañuy nekk trois boy wala quatre boy, kenn ku ci nekk ak li nga xam moom ngay gérer.
Kàddu la.
Kenn ki moo naan taj, keneen ki ne taj, keneen ki ne tararaj. Buy gestu ñooñu fekk ki naan ko uwaa mu ngi ci ginnaawam nga naan taj.
Day métti.
Taj uwaa moom booy bi doon wax uwaa moom Sénégal.
Moom jikko la. Ci wax moom.
Ndey Ndaak Jaw, ma ne ko Ndey Ndaak Jaw ñene ma Abaa nuyul ma, moom sax du wax Abaa naan mbay moom mbay lay indi. Suñu waa kër ñoo xoola xoola au lieu mu wax ma ni ma ne ñëpp di woowee, mais il faut mu wan li sa mag la, wan la ni kii naan la kii nuyul ma kii mbay xaw ma kii man kañ laa gëj a dégg mbay. Suñu waa kër rek may woowee, moo tax dañ may namm de. Sant ne sama waa kër bàjjen dañ may namm de. Boo fa demee mbay lañ lay wax yow mbay la fàttali temps booy temps yi méttee woon noonu. Ku ne naan la temps bi nga daan Baba Ndiaye fii ci koñ bi man maa la daan. Ku ne di engagé naan maa la daan raxa kii an boo Baba Ndiaye an temps ki ba noppi ma nga daan woo naan ma ndey ndaakaay ana waa grand Bada Bada ñaa maa ngi lay kontaane ak Tamsir le vigile maa ngi leen di béggee bu baax. Ew ndax nuyul ma Ablaye Diop bu 1xBet maa ngi koy kontaane bu baax, maa ngi leen di béggee yéen ñëpp. Waa Lonase maa ngi bég ci yéen.
Écoute sur RFM.
Nga naan way sama becco Omar ko moom Eva Sonko Zeyna Fall mani Cheva Sonko nduuti pak way ay waay kon yaayu may samay kama.
Écoute sur RFM.
Xale yi nag bëgg naa waxtaan ak yéen ci ay waxi ngóone ngóone yi wax ma leen ni laaj ñu waxtaan. Xam naa ni namoon ngeen ma tax sax yàgg maa namit wóorul. Ah doo ko nam. Tax bi lu mu gàtt gàtt ma la ma kon ngoone ngoone la mbala la mbala la mbala
Sama tàmbaay xajul ci man dama ko diw koroote ko.
Ci raay rek e tarantaj naan ko taranta Ngoné Ndiaye gel ay waay. Kon yéen partagé leen, partagé leen vidéo yi, partagé leen, partagé leen vidéo. Ngoné bàkkal Ngoné, nañ ko def benn benn nag. Naan ñàngoor ba tan wa jaxaay ga siiru Yàlla naan Yàlla sàkkul ko koy daan way kama may sa mbay fan mooy ruqulaalo comme yow fréquenté nga Ngoné ah ma génn foofu ci affaire ruqulaalo ak yooyu, affaire Ngoné ma génn ci sa yaay way waxal sa yaay mu génn fii, waxoo ko mu génn fii way ruqulaalo naan xale bi nag xam nga ruqulaalo ba pare naan ni ma ko bëggee ne nga ko mëne. Du ma la ko wax en wolof parce que wolof mën na vulgaire, en français laa la koy wax. May sa mbay ta mère, may sa ta maman ay waay wala moo ko ci anglais yow mësa. Ah ma ko ci tukulóor neene o neene o.
Tey ni wi de noos la ñun dañuy fee yow rek la.
May naa la ina teg ci coon.
Dégg ay parents am lay may.
Bi del.
Ay yëfi jaaxal ngay may say parents.
Mouhamed damay sonal.
Ndeela Waali waxi no may na ñëpp waaye Waali Waali mu ngi may seen waa famille di ponkal mu toll ni waa gaañ nga ma, gaañ nga ma, yow nga war a gaañaa da nga gaañ nga.
Yaa ngi may tooñ.
Yëkkatil kii.
Baby juga doo fi nelawee.
Kañ nga ma chéri.
Tey ni wi de noos la ñun dañuy fee yow rek la.
May naa la ina teg ci coon.
Baby del fëgg sa dënn bi del gaaw ne mana yow laa nopp.
Mouhamed damay sonal Ndeela Waali waxi no.
Écoute sur
Fecc bu bees bi noo ko tuddee?
Loolu jarul laaj, loolu jarul laaj, my baby.
Chéri boy, sa fecc bu bees bi noo ko tuddee?
Baby jaay naa sama sant wi sekk laa ko tuddee. Yaa ngi may ñaram ñaram
Eh
jaay naa sama sant.
Maa ngi gaañu ma ni ngeen réglé seen rajo dégg na maa wax dëgg ndefa.
Sama choco vanille nga.
Ah xam nga ni bàcc du toog fii naan la yaa ngi may gaañ, yaa ngi may gaañ, damay nelaw bàcc mi ma xam.
Jaay
Waaye non non waaye Waly day déconné, Waly day déconné ay yaa ngi may gaañ doo de gis nga nga baal ma de, nga baal ma ci waxit gi de man lii tax ma bëgg sa yaay lii yaayu may sa mbay lii tax ma bëgg ko day assumé naan bëgguma daraay bëccëg naan li may yëngal guddi laa koy yëngal naan alal maa soxor kele maa soxor kele sa yaay dama beeco awara ko Ngone Njaay gewal may sa Ngone Njaay gewal sa yaay Ngone Njaay gewal duuti pat ay way duuti pat may sa mbay duuti pat sa yaay nekku lamb yaa tey naan daagu fay way këma moo bëgg këma ay këma waay. Man j'ai un estime extraordinaire pour kii pour Ngone léegi sax bàyyi ma bàyyi di wax sa yaay pour Ngone pep pep kenn du sa yaay. Nee na guddi laa ko yëngal maa soxor kele waale bii de maa sox naan ay sama bee jóg way kuy Omar may sa mbay kuy Omar sa yaay nee nduuti pat way nduuti pat way yow nduuti may sa yaay nee na naan daagu fan la way kaba. Ma ne ko maa ngi nuyu waa NMA Sanders nee na ma salaam salaam waa NMA Sanders maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax kon ñëppay déglu eh waay kii mu ngi may bind message naan ma waa Soka xaw ma xaar xaar ma xool.
Écoute sur
Waa Socatral Ali Gueye ana Khalil Ndiaye waa Socatral maa ngi leen di kontaanee bu baax sama gaañaa nga poor Yàlla seen jàmm yàgg. Ñiy déglu bindal leen ma fi ngeen may dégloo ci commentaire yi heure bii fii jax yëpp nañ ma ko wax ci commentaire yi may xool.
Yow démb Amina la woon.
Écoute sur
moom nga gëmoon ba nga ko seeti keneen.
Ah, madame Ndiaye ma nga ca Génération Foot. Ah ñaaña, maa ngi lay kontaane bu baax. Nuyul ma waa Génération Foot gépp gépp. Ana sama mayo ñaaña, ana sama mayo. Waa Jaraaf, ana sama mayo. Waa AS Pikine, ana sama mayo. Waa Géejawaay, ana sama mayo. Ah, waa Casa kii, waa Casa Sports rek ñoo ma indilagum sama mayo ak waa Tëngéej FC. Ah, bu ko defee ana samay mayo yéen ñëpp, waa Linguère, AS Fatick, waa yéen ñëpp rek. AS Pikine, astafurlah, AS Pikine ñëw nañ. AS Pikine indi nañ sama mayo, indi leen ma samay mayo. Doo nuyu waa GFM moo jox nuyu pour lan GFM kii? Xoolal kii bind ma, xoolal, xoolal, xoolal sax ba xoolal sax ki bind SMS bi, xam mun ma wax turam ndax ay problème laay bañ. Xoolal ki bind message bi, doo nuyu waa GFM. Directrice ak ay directrice ak directeur ak yëpp laa ci yemale. Si man je préfère toog fii nuyu waa Sen TV, man 2S, nuyu waa 7 TV, waa Walf, man ñii ñoo ma gënal nuyu waa GFM. Doo nuyu waa GFM. GFM nga xam ni ki di wax ak kii ki am problème.
Écoute sur RFM.
Ma ne ko naay seen loxo ci kaw, seen loxo naay gis loxo yëpp ci kaw. Li dafa neex. Ritambale ku ne bëgg nga ku lay ritambale, ritambale.
Écoute sur RFM.
Man son yi buy daw, son yi buy daw, man du ma ci bëgg a wax genre son yi ndax xam naa samay wax ci son yi. Wala je préfère ma teer daal nga ritambale buy daw. Yàlla na xel de te dëgg bi ñafal ci digg bi nga naan ci digg bi ci digg bi.
Écoute sur RFM. Écoute sur RFM.
Kon ñu wax jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm, même heure, même fréquence, même ambiance, même délire. Li neex na ay waay. Maa ne mënu ma leen ko woon a wax, waaye tey dama leen ko nëbb lu baree baree bari te il faut ma wax leen ko mu jeex, mu wàcc ma benn yoon. Damaa bëgg lëmbal, diis na ci man loolu ma leen koy wax ni, mais il faut ma wax leen ko rek ngeen xam ko. Ay nëbbante di nekk di nëbbante baaxul. Damaa bëgg lëmbal. Waaw, ma waaw, si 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 si, bëgg naa lëmbal kay. Bu doon lekk la mooy sama plat préféré, lëmbal. Bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa. Du ma leen nëbb yéen, du ma leen nëbb, aw ma lu ma leen nëbb. Lëmbal bu ñu def ay fer, toq fer ca kaw tarka moo doo sërun ay laay laay. Yaay lëmbalal bu dee dafa sawar lool na boyal taal cuuraay na gowe gi jëp ca kaw. Naay gis ba yàgg dootuma gis ndax kii, ndax faaya bi, faaya bi. Lëmbal sama lekk la, lëmbal sama noos dama ciy noos. Waaw, ma ni kii ay kii pour ñi ko xamul woon, bëgg naa lëmbal. Ma ni man bëgg naa ko may lëmbal ba suba. Ma ni ko mère Ndiaye, yaay Lotus Mbàkke, sunu yaay mère Ndiaye. Waa kër ga nee na day toog ci taatu rajo bi, jël rajo ba yokk ba mu sës. Mère Ndiaye maa la gëm de. Ah, xamoon noonu laa amee ay sama yaay yoo xam ne ñoom dañuy ruube. Yaay booy, yaay Lotus Mbàkke, mère Ndiaye, yàlla na jàmmam yàgg. Moo tax ma bëgg station Elton bi yëpp nag, surtout bi nekk fii ci Mermoz bi. Heure bi dañuy yokk rajo bi ba mu sës, yokk ko ba ca kaw. Yàlla na seen jàmm yàgg. Ak ci Marseille ñoom Omar Sow. Heure bi ñiy ruube ñëpp, heure bi maa ngi leen di kontaane, ñiy fatt seen waa kër ak seen waa koñ ak seen waa bureau yi, maa ngi leen di béggee heure bi.
Latéral.
Yow koo xam ni heure bi rek bu Abba tàmbali tarkala day ruube ñam nekkal wala di leen tympaniser rek, ay bindal ma ko ci commentaire yi. Yokk leen rajo yi.
Moom jikko la.
Partage leen live bi, yokk rajo yi.
Moom
Bu kenn am jàmm ba midi.
Ci jëf moom jëf.
Yow doo toog lii la laa.
Kii nee na ma: "Abba, s'il vous plaît, bëgg naa sa tëñëx, mais boo wàccee woo ma pas ci rajo bi." Xale bi li mu wax, ma ne ku bëgg sama tëñëx fii ma jóg tëñëxal la, ma ne ah, bëgg naa sa tëñëx, mais s'il vous plaît pas ci rajo bi, boo wàccee woo ma. Waaye waa yéen kii, waaye yéen kii. Jaay looloo koy nag avant tëñëx gi nag lu mu doon Njaay.
Aba tëñëx ji nag lu mu doon? Alima Ndiol mbagaan na.
Njaay, loolu moom dama la koy wax moom, nga teel ko xam moom, nga boole ko sa programme moom. Tëñëx moom maa ci toog moom, maa mën a tëñëx. Abba, tëñëx gi nag lu mu doon?
Aba tëñëx ji nag lu mu doon? Alima.
Téeméer na jug may leen benn tëñëx waay. Xale yi, laaj leen ma ko ci commentaire bu dee bëgg ngeen gis sama tëñëx. Te waa jug may leen benn tëñëx nii nii nii, gratuite nii, ngeen bañ cee fay dara, mu tëñëxal.